Bon, sama gars yi, ñoo ko déggandoo ndeysaan. Maa wahabis yi, temps yi ñoom ci stratégie yi la ñuy nekk, mooy dañuy jël kenn ci ñoom wahabis yi mu def profilu Serigne Touba, ni moom bu ko defee bu yéegee ci live bi daan man murit laa, Touba laa dëkk, mais daal ci biir bayiti sëriñ bi moom, wax dëgg Yàlla, par yenn saa yi dama ciy gis ay bayit yoo xamante nii du ma sax comprendre. Bayit yi dañuy mel ni luy weddante ci seen biir. Bu ko defee ñu daal di dagg loolu dugal ko ci seen paas yi, ñoom wahabis yi daan dégg leen murit yi. Temps yi ñoom ci stratégie yooyu la ñu nekk. Fekk murit yi waxuñu de, ñoom ñooy wax ba tey ñoom la. Xam nga Serigne Touba day wax ni kataballahu tabaraka wa taala. Ci biir kataba yi am na ko ci Serigne Touba di waxee ba ni fawqal anbiya yi. Nee na suñ Serigne Touba dafa wax ne suñ borom teg na ko fa kaw yonente ya. Serigne Touba waxu ne suñ borom da koo teg mu sut yonente yi, waaye suñ borom teg na ko fa yonente ya nekk. Nee na boo demee da ngay dégg Serigne Touba ni moom Abdullahi la wa qadimi rasulullahi.
Bismillah, alhamdulillahi, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Xayaakumullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Suñu ngóor si laa leen fi indilaat. Nee naa leen dinaa topp vidéo bi benn par benn, dinaa ko dajji ba mu doyal sëkk. Mbokk yi, dégg ngeen ko. Maa ngi giiñ ci boroom asamaan ak suuf, wallahi lazim, bu fekkente ni mas nañoo jël benn nit ne ko yoral profilu sufiyanke ñëw yéeg suñu live, wallahi Yàlla na bu ñu Yàlla bu ma jariñu. Loolu mësta am ci kaw suuf. Li mu waxtu dëgg. Yéen a yéeg ci live, ñaata nit ñoo yéeg ci? Kon xanaa ñii di teg prono, ñun ñoo leen woo ne leen kaay leen teg prono suñu live, ñu teg ko fa, ñu bannir suñu compte. Lu xel da koo nanguwul sax. Dama wuti lay moo gën. Ci li mu wax nag, mu ne sëriñ bi Yàlla bayit bi mu wax: kataba Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxuruf sayyarahu Allahu tabaraka wa taala fawqa al anbiyaai wal mursalina, wallahu ala ma naqul wakil. Mu ne sëriñ bi foofu li nga xamante ne bii moom la jubloo wax mooy Yàlla teg na, dugal na ma ci biir yonent yi. Hada kadib, waxoo dëgg. Sawaay, dama la koy firil benn baat par benn baat. Xam naa dangaa jàngul. Sëriñ bi dafa ni kataballahu tabaraka wa taala, Yàlla mi nga xamante ni mooy aji kawe bi, comme ni ko sëñ Sàmbay firee, Yàlla mi nga xam mooy aji kawe bi bind na ne, Yàlla mi bind na ne anna kaatiba hadihi al xuruuf, kii di bind bind yi, sayyarahu Llahu tabaraka wa taala, Yàlla yëkkati na ko. Déggal, sayyarahu llahu, maanaam Yàlla foog na ko, fawqal anbiyaa yi, ci kaw yonent yi. Fawqa, comme ni ko Baay Ñas waxee ni Cheikh Tidiane bal faaqal anbiyaa yi, ne Cheikh Tidiane nekkul digganteem ak wali yu de, mais ci kaw yonent yi, bal faaqat anbiyaa. Serigne Touba naki noonu mu ni fawqal anbiyaa yi, ci kaw yonent yi la ko Yàlla teg, wal mursaliina, ak ñi ñu yónni. Yow nga ne dafa ne ci biir yonent yi, loolu dëgg. Saxaaba yi laa wax, ñoom Umar ibnul Xataab, Ali, Abubakar, ñooñu sax nekkuñu ci biir yonent yi. Sawaay, nekkuñu ci biir yonent yi. Saxaaba yi nekkuñu ci biir yonent yi. Yonent yi leen sut fuuf, yonent yi ñoo leen sut fuuf. Yàlla, preuve bi mooy Yàlla ci suratu An'am dafa ne: wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmi narfau darajatin man nashaa inna rabbaka xakimun alim wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaquba kullan hadayna wa Nuuxan hadayna min qabl wa min durriyatihi Daawuda wa Suleymaana wa Ayuba wa Yusufa wa Muusa wa Haaruun wa kadalika najzi almuxsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsaalihin wa Ismaila wa Alyasaa wa Yunusa wa Luuta wa kullan faddalna ala alaalamin. Yàlla mu lim yonent yi yëpp ba mu jeex, mu ne leen wa kullan faddalna ala alaalamin, ñii man maa leen yëkkati teg leen ci kaw mbooleem mbindeef yi, ñoo féete kaw ñëpp. Dëggal, wa kullan faddalna ala alaalamin, ñoo gën mbindeef yëpp, ñoo leen féete kaw. Yow sa sëriñ ñëw ne Yàlla yëkkati na ma teg ma ci kaw mbooleem yonent yi. Yow nga ne loolu li muy tekki mooy si biir yonent yi. Waxoo dëgg. Ana fan la firee ci biir yonent yi? Fan la firee loolu? Fawqal anbiyaa yi, kañ la commencé firi ci biir yonent yi? Fan, kañ? Fawqa, baatu fawqa, kañ la commencé firi si biir? Sawaay, li ma la wax rek, yow li nga li la dugal ci man sax xamoo ko. Dinaa la dajji fii ba nga yaakaar ni booy bi amul liggéey. May ma tuuti.
Yonent bi nan la mën a demee ba sut yonent bi? Serigne Touba waxoon ne daa sut yonent bi, waaye jaamu na Yàlla, liggéeyal yonent bi ba suñ borom yëkkati ko teg ko fa mu teg yonent ba. Loolu dong la. Comme que Iblis moo mën a cosaanoo ci ak mooy Yàlla, nekk doomi sawara ak jinne, Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba sut malaayika yi martaba, suñ borom yëkkati ko teg ko ci mbooleem malaayika. Seydina Jibril daan dox ci service yi Iblis. Iblis delluwaat mooy Yàlla ba yées bàyyuma. Comme que Iblis moo mën a nekk doomi sawara ak jinne di jaamu Yàlla ba sut malaayika, Sëriñ Tuubaa war naa mën a nekk doomu aadama di jaamu Yàlla ba Yàlla yëkkati ko teg ko fa mu teg yonente ya. Benn muy yonente bi nan la mën a demee ba sut yonente bi? Sëriñ Tuubaa waxu ni daa sut yonente bi, waaye jaamu na Yàlla, liggéeyal yonente bi ba suñ borom yëkkati ko teg ko fa mu teg yonente ba. Loolu dong la. Comme que Iblis moo mën a cosaanoo ci ak mooy Yàlla.
Mbokk yi, déggaan ngeen ko, nee na nagam sëriñ bi mën naa jaamu Yàlla ba Yàlla teg ko ci biir yonent yi. Nee naa la loolu du teg, moom dafa ni Yàlla teg na ko ci kaw yonent yi, moo leen féete kaw, loolu la wax. Léegi moom mu ñëw mu ne Iblis jaamu na Yàlla ba Yàlla yëkkati ko teg ko ci kaw malaaka yi, mu féete kaw malaaka yi. Waxoo dëgg. Indil ma fan la Yàlla waxee Iblis moo féete kaw malaaka yi, fan la ko Yàlla waxee ci Alquran ak ci sunna. Waxoo dëgg, da ngay fen. Beneen bi mooy indil ma fan la Yàlla waxee ne Iblis mi daraan, Jibril daraan dox ay service yu Iblis, Iblis naan kan defal nii, bàyyil, duggal fii, mu koy def. Da ngay fen, waxoo dëgg, waxoo dëgg laa wax. Lancé naa la def, indil ma fan la Yàlla waxee loolu ci Alquran. Yàlla xamal nañu ne Iblis jaamukatu Yàlla la woon, mu ngi woon ci malaaka yi, waaw, waaye kantaan nag moo féete kaw malaaka yi. Da ngay fen, waxoo dëgg. Moom Jibril da daan dox ci ay service am. Da ngay fen, waxoo dëgg. Man maa ko wax. Indil ma preuve fan la ko Yàlla waxee. Aywa, nañ déglu deuxième bi.
Benn muy beneen biit yaa ngi wax ni maanaam da ngay dégg bayit yi, maanaam mel ne luy weddante ci seen biir. Sëriñ bi day ñëw fii wax mel ne luy weddante ci seen biir. Léegi yow loolu.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.